Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Jox ma bi. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillah. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi teew ci jotaay bi yëpp, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru koor, di weeru màgg, di weeru tedd. Di leen ndokkeel it ci barab bu tedd bi ñu nekk, muy rek kër Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di rek jàkka, di juma, di néegu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax sëriñ bi ñaanoon na suñu borom ne ko këram yëpp na ko defal mu doon ay jàkka, mooy ñuy liggéey li jàkk yi di liggéey rek, te mooy gindi nit ñi, doon barab boo xam ne ku bëgg a rawale pas-pasam dana fa mën a jaar. Di tàmbalee kàddu yi rek ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di siyaare it mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci barab bu màgg bu tedd bi, ñëpp di suñuy mbokk, di suñuy wëlëre, di suñuy soppe. Di ko jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxol jëwriñ Sëriñ Mbàkke Cuun mi nga xam ne bi ñu tàmbalee jëflanteeg léegi, ni ko Sëriñ Saalix waxee, yàgg na lool ci liggéeyub sëriñ bi. Yaakaar naa ne 15 at bu matut tamit, bu ëpput tamit mu mat na ci jëflante bi, lépp di lu rafet, lépp rek di sàkku ngërëmul sëriñ bi. Ñuy jaarale ci moom nuyoo boobu mu jotale ko mboolem waa daara ji yëpp, di leen siyaare, di leen bëgge bu baax a baax. Di jotali it nuyoo suñu xarit, suñu wëlëre, docteur Sëriñ Cheikh na Mbacke Mourtada Fadilu mi nga xam ne moom la ñu àndal, moom it muy kenn ci barab bi, di koo xam ne rek képp kuy bàyyi xel yëngu yi ci yoon wi ci wàllu xam-xam du ñàkk di nga ko ràññee. Ni ko Sëriñ Saliou waxee, dafa waxoon ñu waxtaan ci xasiday sëriñ bi. Loolu sax xam naa ne moom ay junj rek lay mën a doon, ndax fii ñu yëngu ci xasida rek ñoo fi ne. Kon ci njëlbeen gi rek danaa leeral ne ñëwuma xëy na ngir wax lu yees. Li may wax lépp lu waa barab bi yëpp xam lay doon. Sëñ Saliou, yëkkatil tuuti rek micro bi. Ok, baax na. Baax na. Kon su ko defee ci njëlbeen gi rek baax na, sonalu ma, baax na, baax na. Kon ci loolu sëñ Saliou waxoon ñu waxtaan ko, te mooy lu jëm ci xasida yi. Jàpp ko ci waxtu wi ñu nekk di ko waxtaanee am na solo lool, ndax xam ngeen weeru tedd wi ñu nekk rek, sëñ bi daal na ñaan suñu borom ne ko yàlla na weeru koor di baaxoo ñëw ci, xam ngeen xasida googu mu bind muy yaa xayra dayfin, ne ko yàlla na nga baaxoo ñëw, saa boo ñëwee ñu lay teral. Liñ lay teralee nag yow du ay lekk, du ay naan, waaye ay topp yàlla lañ lay teralee, mooy muazzaman bi xira taaati wa sadadi, ci ay topp yàlla, ci ay jëf yu baax. Lii nag dara dara jiituwu ci loolu, muy loo xam ne murit bi dana ko def rek ngir gën cee namaat pas-pasam ci digganteem ak sëriñ bi. Lu jëm ci tomb bi nag, ni ma ko bëggoon a tënkee rek, ndax xam naa waxtu bi xëy na mi ngi sori, mooy ci ñetti tomb rek. Bu njëkk bi ñu wax ci xasida yi ci seen bopp ak wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko, muy bu njëkk bi. Ñaareel bi nag ñu wax ci jëmmi xasida yooyu, képp koo xam ne mi ngi koy jël di ko jàng, yoo xam ne war na koy teewlu jamono ji muy jàng. Mujjantal gi ñu wax ci ay teggin yoo xam ne baax na ci képp kuy jàng xasida, moo xam day durus, moo xam day kuréel, mu di ko bàyyi xel ngir rek yool bi gën a bari te lim ci wut gën a gaaw. Ci njëlbeen gi rek ñu wax ne xam ngeen ne sëriñ bi radiyallahu anhu li mu bind bari na lool. Gox bi ñu nekk di Afrique ci wet gi, ci ñi fi gën a ëpp lu ñu bind ci wàllu diine ci la bokk. Bindam moom it lépp doon loo xam ne suñu borom def na ci richesse boo xam ne ak qualité goo xam ne saa boo ko xoolee xam ne ki bind lii, donte am nag may it, waaye ba muy toll ci sàkku xam-xam, sàkku na ko te gëstu na ba xóotal ci ab gëstoom. Mboolem mbindum sëriñ bépp rek loo ci xool da nga ciy gis loolu. Mbind moom it li muy bari bari ba mu bokk ci ñi ci gën a bari lay teewut ba fii ñuy toog di wax gisaguñ lépp. Am na ci loo xam ne moom sëriñ bi mu ko bindee génnewu ko, am na ci loo xam ne yëg seegut ci loxol mbooloo mi, waaye liñ ci gis rek day wane lañ ci gisul. Mbind moomu nag li muy bari bari, buñ koy classifier mën nga koo xaaj ci ñaari xaaj rek. Am na ci xaaj boo xam ne sëñ bi xëy na xelum doomu aadama mi la ciy waxal, xel mi. Loolu mooy téere xam-xam yi ngeen di gis, nga xam ne tey jii gisaguñ nañ ci lu ëpp 30 téere. Mooy it ndénkaan yi muy def, mooy ubbee yi mu doon def mu di fataawaay xikam yeeg yu ni mel noonu, yooyu yëpp ci li nga xam ne sëñ bi xelum doomu aadama mi la ciy waxal, ci loolu dugg.
Ak beneen xaaj boo xam ne nag xëy na xolub doomu aadama bi la ci waxal. Loolu nag mooy xasida yi nga xam ne moom la doon bind moom sëriñ bi. Xasida yooyu nag moom bu ñu ko doon xam ne rek mooy li sëriñ bi bind te jëmale ko ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, wala mu jëmale ko ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa bu jëmee ci digganteem ak boroomam, ci buntu zikkar rek la koy dugal bi anwaa'ihi, mooy moo xam day tudd suñu boroom, wala mu koy ñaan, wala mu koy sant, wala mu koy jéggalu, wala mu koy kañ, wala mu koy bàkk. Bu jëmee ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroomam lay waxal, waaye di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek la ñuy tuddee xasida, moo xam sëñ bi da ko way wala mu jëmale ko ci wesar, lu mu ci mënti def rek, te bu jëmee ci diggante boobu rek xasida lañ koy jàppee. Xasida yooyu nag am na ay xaaj yu ñu ko mën a xaaj. Mënees na koo xaaj ci bu ñuy xool ci anam gi ko sëñ bi bindee, maanaam ci lim jëm, loolu ab xaaj la. Mënees na koo xaaj it ci jamono ji ko sëñ bi bindee. Bu dee wet gu njëkk gi, te mooy ci anam gi ko sëñ bi gi mu ko jëmale, mën nga cee am ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy loo xam ne da koo jëmale ci digganteem ak Boroom subhaanahu wa taala, moo xam da ko ci muy lu jëm ci zikr rek, moo xam da ci tudd suñu borom, di ko jéggalu, wala mu koy kañ, wala mu koy bàkk, wala lu ni mel, wala mu koy ñaan. Loolu lépp ci buntu zikkar boobu lay dugg. Te xam ngeen zikr, suñu borom, sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ci Masaalikul Jinaan ne lépp loo xam ne murid bi mi ngi koy def mu sax ci tudd Yàlla mooy li ëpp solo ci moom. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari, wa kullu man saalani fa li jawaab xabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Ne lépp lu murid bi def di ko saxal mu sax ci tudd Yàlla moo ko gën bu faratay jàllee. Ne lii nag wax naa ko ca kaw te ragaluma ku ma ci weddi, te ku ma laajit bu demee ci Alxuraan wala tujaadilu ahlal kitaab la ko jiitu dana ca fekk tontu ba, te mooy wala zikrullahi akbar. Kon xasida yooyu tax na loolu am solo lool lool lool, mooy doole jooju mu am. Bu jëmee ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it da ko ci tagg wala mu ci julli ci moom. Te xam ngeen ci Masaalik googu sax sëñ bi waxaat na ci amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ay fa huwa ajallu ma tamassakta bihi baada al faraidi baada adaa'il fardi fal tantabihi. Ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlu tasawuf gépp juboo nañ ci ne bu faratay jàllee mooy li ëpp solo lu ab jullit mën a def. Ba wax sax ne wax nañ ni salaatu ala nabi rek mooy li jullit bi mën a jàpp, bu amatub sëriñ mu dimbale ko ba mu àgg fa mu jëm. Kon loolu tax na xasida yi wet googu mu am solo lool, mooy wet gi nga xam ne moom la sëriñ bi bind jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu xaaj bi it mooy loo xam ne nag da koo bind doon ko jëmale ci noon yi. Gaa suñu borom la ciy waxal, waaye ci noon yi la koy jëmale, muy xasida jihaad yi nga xam ne mooy xasida yu tàng yooyu ngeen xam ne nga xam ne xëy na sëñ bi sax daawut soññee ci ñu di ko jàng moom. Ñetti xaaj yooyu yëpp kon da nga ko fekk ci biir mbindum sëñ bi yëpp dugg ci xasida yi, muy li jëm ci digganteem ak boromam, li jëm ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lim doon def nag doon ko jihaadee ak noon yi. Loolu yëpp ay xaaj la. Jihaadiya bil aqlaami fil baxri xad nafa idallaahi wal islaami bil fisqi wal jurmi. Ne xasida yooyu mu doon bind bi mu nekkee ci géej gi, ci la ko suñu borom dàqalee noonu, ci la leen note. Am na it ci biir yooyu noonu leneen loo ciy fekkaat loo xam ne du xaaj, mooy sëñ bi di ci jàngale diine. Mooy di nga fekk tey muy tàgg suñu borom di ci jàngale wala tawxiid, di ci jàngale melo yi nga xam ne jullit bi war na koo fas, xam ne suñu borom meloo na ko, melo yi nga xam ne daganut ci suñu borom, jomb na ci moom ak yu ni mel. Sëñ bi danay tàgg suñu borom wala mu koy kañ di ci jàngale wala ci biir. Ni nga xamee ne danay nekk di ñaan suñu borom it di digalaale murid wala muy wax ay bëgg-bëggam, lu mel ne ni nga koy gisee ci Matlabul Fawzayni wala lu mel ne Matlabu Shifaayi wala yu ni mel. Bu loolu jàllee it, mbindum sëriñ bi mën nañ koo xaaj ci jamono ji mu ko bind nag, mooy dox bi mu doon dox. Am na loo xam ne moo jiitu géej gi, am na loo xam ne jamono yi géej gi la ko bind, am na loo xam ne bi mu jógee ci géej gi la ko bind. Xaaj yooyu it sëñ bee ko doon xaajee noonu. Day mel ne xaaj bu mujj bi sax ci la gën a soññee ci képp kuy jàng baa mu bëgg di tarbiya mu gën cee góorgóorlu, ndax ay jamono sax waxoon na ne lu njëkk la muy lim bind laata muy dem ci géej gi, li jiitu at moomu suñ borom nanguwu ko, ne lim bind ci géej gi loolu digganteem ak boromam la, yoonu kenn néew ci. Ne li mujj nag moom ku bëgg lu waaye bëgg rek mën na caa góorgóorlu, donte waxin la ndax mujj gi wax na ne suñu borom nangul na ko mbooleem lim bind, muy yaaman jamia xidami taqabbala, sama liggéey yëpp nangul nga ma ko, xabila rabbul alamina kalimi, sama mbind yëpp wala sama wax yëpp suñu borom nangul na ma ko. Yooyu bëri na lu ci sëñ bi wax. Xabila minnillaahu maa yasduru min kulliyati wa fi xuru wa kaana lii walam amin, suñ borom mbooleem lu jóge ci man rek gërëm na ko. Mbind moomu nag buñ koy xool mën nañoo gis ne rek mbooleem sëñ bi lim bind laata muy dem ci géej gi ba ni mu nekkee ci géej gi, mën nga ne loolu da ciy ñaan suñu borom rek subhaanahu wa taala. Mboolem lim bind ginnaaw géej gépp it da ciy sant suñu borom subhaanahu wa taala. Lu njëkk li da ko ci doon ñaan, bi mu ko mayee lu mujj li mu di ko ci sant. Yu mujj yooyu muy sant nag moom la wax ne moom la gën a soññee ci Kuy góorgóorlu mu góorgóorlu ci, ndax waxoon na ne lisaanu xaalam ci boppam moo ko ne bindal te xam ne yow sa lépp suñu borom nangu na ko. Xaala lisaanul xaali lii allif bila taraddudin fallahu minka xabila. Yow kat Ahmadu, bindal te xam ne sa lépp suñu borom nangu na ko, kon del bind rek muy dem. Xam ngeen waxoon na ne sax mbindam yi moom uktub rek lañ koy wax mu bind, dañ ko daan uktub rek mu bind. Mooy xasida yooyu nag am na luñ koy yum ràññi ko bu baax a baax. Tey booy xool li jiitu muy li nga xam ne moom la bind laata muy dem ci géej gi, da nga ci fekk ñaari xaaj. Mooy li sëñ bi tàmbalee ba bi muy àgg ci at mi muy wax 1311, muy ay sachin boobu la nga ci fekk lu bari sëñ bi mu bari lu muy dellu ci suñu borom, lu muy mus suñu borom, mu di ko ñaan mu musal ko ci yenn yi, di ko ñaan mu aar ko, di ko ñaan mu defal ko wér, di ko ñaan rek ak di ci tagg yonent bi ak sallallahu alayhi wa sallam. Da ngeen ci gis ci muslaay lu mel ne ay sindiidi, lu mel ne ay tuxfatu nga xam ne ci tawassul, lu mel ne matlabu shifaay jëm ci wàllu wér-gu-yaram, yu mel noonu nga xam ne moo jiitu ba ci matlabul fawzayni nga xam ne ñaan ak sant la ci def. Mooy li jiitu 1311 gi nga xam ne ci la wëlbatikoo jël léppam nag jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi lu dul moom. Mooy li jiitu ay sachin. Bu mu ñëwee ba ci atum ay sachin moomu nag nga xam ne ci la gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg, gis ko ci Tuubaa, jaayante ak moom, wax ne bis ni ki tey kat lépp lu ma ku ma daan gis ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan naa la ginnaaw te moom rek laay gis, muy zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaai wal xamar, ne biddiw yi ak leer yëpp, biddiw yi ak weer yi leer nañ ba daan naa ci leer lu, waaye nag bis ni ki tey gis naa jant bi, te su ma gisee jant bi soxlaatuma ñooñu seen leer. Tekkiwul ne dañoo leerul, waaye soxlaatu ko. Am na sax fu mu bind ne yonent sallam daf may tarbiya, moo tax ba araam na ci man may jublu ci keneen ku dul moom ci jamono jii nii. Nga xam ne jamono jooju ci la bàyyi mboolem tariixa yëpp rek, nekk rek ci li ñuy wax tariix bi, muy mbedd yoon wu mag bi nga xam ne rek mboolem gaañu Yàlla ñëpp ci lañ jaaroon, ndax tariixa yi ak tariix bi bokkut. Tariixa yi ci biir tariix bi lañ nekk. Am na ay nit Yàlla yu mag yu ñu xam tey yoo xam ne nekkuñ ci benn tariixa, mosuñoo nekk ci benn tariixa it, waaye ci tariix bi nag ci lañ nekk, muy yoonu mag bi. Yoon woowu nag sëñ bi mu dafa mujj bàyyi tariixa yëpp rek nekk ci yoon wu mag woowu. Loolu nag ci ay sachin la ko tàmbalee, muy zaliltu abidan xadiman xadiman lir rasul min aami ay sachin ila aami rahil, ne fas naa yéene ay sachin gi ba ma fi jógee dootuma dañ nag ci di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yooyu mu bind ci dig-digal boobu nag ba ni muy dem ci géej gi, ñoom it am na lu ñu ràññikoo ci ngay gën a gis sëñ bi di wane mar woowu mu mar ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo siyaare ji, bëgg a dem ci moom, ak nag balu dul moom, dootoo dégg mu tudd kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay mbindam, di ñaan suñu borom mu musal ko it. Nga xam ne lu mel ne Raaya, lu mel ne Fathul Fattaax, lu mel ne Futuxul Mukarrim, Hamad Suleyma, Xoqal Bukaaw, yooyu yëpp nga xam ne ci dig-digal boobu la ko bind. Da nga ciy gis mar wu mar ak yoqamtiku gu muy yoqamtiku ngir bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di ñaan suñu borom fu mu toll may ma ma gis ko, may ma ma dem ca moom, ak rek dina metti ci man ma dund ba jóge fi te gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, demuma siyaare ji ko. Yasuu nii mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal munawwara yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan ani riyaama suuna, ak yu dul yooyu yu mu koy ñaan. Kon dig digal boobu it muy bi muy bëgg a dem ci géej gi, loolu fes na lool ci xasida yooyu. Mu jóge ci loolu dem ci biir géej gi. Loolu it xasida yi ci géej gi it bari na loolu mu ràññee ko, mooy dana ci tagg yonent sallam ak di julli ci moom ni mu ko doon defee ci xaaj bu njëkk bi. Waaye da nga ci gis mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala, da nga ci gis léeg-léeg xasida jihaad yi mu jëmale ci noon yi moom yu tàng yi rek dëgg-dëgg ci dig-digal boobu fi la koy defee, muy 10 at yooyu noonu rek nga xam ne jay sachin ba jak sachin ba gànnaar, diggante boobu ci la ko sëñ bi doon gën di def, di ñaan yonent bi, di ñaan ci barke bi yonent bi sallam, maanaam di tawassul. Loolu xasida yooyu bari na lu mu koy def ak di sant suñu borom. Loolu mooy xaaju yi nga xam ne moom la def ci géej gi. Mujj gi nag ci tënk rek, ndax yi bëggoon naa ci joxe misaal, waaye bi ma gisee ne waxtu wi xat na, mën naa far bàyyi misaal yi rek. Mujj gi nag mooy bi mu ñëwee nag moom ba jóge ci géej gi ba ni mu fi jógee. Loolu mooy xasida yi gën a yi nga xam ne ci la gën a soññee moom ci ñu gën cee góorgóorlu. Yooyu bari na lu ci fes, lu mel ne tagg gi muy tagg yonent sallam ak di julli ci moom, nga xam ne moom ca Touba ca 1311 la ko jaayante woon, muy ba muy wax salaatu sitta bi madaxi sitta tatihi ba tamaati saay, ne at mi moom dama koy xaaj ñaari xaaj rek, xaaj bi mu ci julli ci yonent sallam, beneen xaaj bi mu ko ci tagg sallallahu alayhi wa sallam. Doonte sëñ bi fi mu ne li muy woowee tagg ci xasida yi mujj sax léeg-léeg doo ko mën a dana jafee xàmmee, ndax daa mujj iltizaam warlu fu mu tuddee yonent sallam day julli ci moom. Nga xam buy tagg ak buy julli fi mu ne léeg-léeg nga réer ci biir xasida gi sax, ndax xasida gi da ci tagg wala da ci julli. Gis ngeen yu mujj yi ay wa sahbihi fil haali wal maali yooyu ni mu ci bëree, nga ndax dafa mujj iltizaam ko fu mu ko mu warlu ko, maanaam fu mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jàll te julliwut ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu bokk na ci li nga xam ne xasida yu mujj yooyu jagoo na ko. Ak it mu mujj sant gi daan sant suñu borom ci géej gi, mu soppi anam gi mu koy sante, di def léegi li ñuy wax taxaddus bi ni'am, mooy léegi waxat day mel ne du wax ak moom, waaye mbindee fi lay seereel ne suñu borom defal na ma nangam.
Loolu mooy cant gi gën a kawe ci sant yi nga xam ne moom la ñu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, mooy xéewal yi la sa borom defal na nga ko ci sant. Moo tax ngeen di gis léeg-léeg sax nga gis mbir mu daa ko ñaan suñu borom ca xaaj bu njëkk ba ne ko nag ma may nangam, bu ñëwee ba ci géej gi mu may ko, mu ne ko may nga ma nangam, waaye mujj gi day mel ne nit ñi lay waxal ne leen suñu borom may na ma nangam. Léeg-léeg mu ne ko jut lii nag ma jox nangam, su ko joxee mu ne ko juttalii jox nga ma ko, ba yàgg mu wëlbati ko ne jaada lii jox na ma nangam, waaw xud lii nag ma wommatal nangam, su ko joxee mu ne xaada lii womal na ma ko, wommatal na ma ko. Léeg-léeg mu jàkkaarloo nit ñi ne xud lii bu ko joxee, su ko joxee mu ne ko xutta lii jox nga ma ko. Léeg-léeg mu jàkkaarloo ñi ne leen xaada lii jox na ma, léeg-léeg sax mu ne in xaada lii, loolu wommatu na dikkal ma far benn yoon. Malik nii, malakta nii, malaka nii, loolu bari na ci mbindi sëriñ bi, xam ngeen lu ci bëree bari. Nga xam taxadus bi ni'am googu mujj na moom la, moom moo gën, moom la xasida yi mujj yi gën a ràññikoo. Nga xam ne ci ngay gis lu bari muy tudd, bari na waxin woo xam ne sëñ bi néewaa na ci xasida yi mujj lu mu ko waxut. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim, ak zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim, ak wallahu ala ma naqulu wakil, ak yu mel noonu. Nga xam ne saa bu waxee mbir mi lu mu rëy rëy da koy delluwaat ci suñu borom ne suñu borom nag sañ na lu raw lii sax, radiyallahu anhu wa arda. Nga xam ne gis nañ yu bari, ñaan yu bari yu mu doon ñaan ma koy soppi, lu mel ne boo gisee ci sindi mu laa ñaan waftax lana kulla baabin kunta fatihahu, nag ñu ubbil bépp bunt boo daan ubbil waaju baax rek. Bi mu ñëwee ba ci ik fii nii ci njaareem ci mujj gi da ngeen di gis fataxta lii kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika yaa fattaahu yàllaahu, boolem bunt boo ma sa ubbil gaa ñu baax ñi rek ubbil nga ma ko tey. Loolu bëri na lool ci taraqi doxin wi sëñ bi dox, yoo xam ne boo dee topp mbind mi di nga ko ci gis. Nga xam ne gis nga minal ilaahi wa rasuli atlubu ma sarmadan anniya laysa yuslabu, maa ngi ñaan suñu borom defal ma ci barke bi sallam loo xam ne dootu fi jóg mukk. Waaye mujj gi gis ngeen aataytanil jamia duuna salabi, jox nga ma lépp joxin woo xam dootoo ko jël mukk ci man. Maddaliyal baaxil karim, maddaliyal baaxil karim jumlata ma kuntu arum, lu ma doon sàkko rek suñu borom jox na ma ko, radiyallahu anhu wa arda. Kon loolu laa bëggoon a wax rek ci jëmmi xasida yi ak solo si nga xam ne am nañ ko. Sëñ bi it xasida yi am nañ solo lool ci moom, mu fonk ko lool ngir mbir yu baree bari yoo xam ne da koy junj ci mbind yi. Lu mel ne Muxaddamatul Xidma gi, xam ngeen sëñ bi wax na ne lim ci façon ci Touba moom la suñ borom nangu, moo tax mu yoonu géej gi am. Sëñ Basiru ne dégg naa sëñ bi di wax ne xasida gii day li ma ci façon la suñ borom nangu ngir liggéey bi ma bëggoon dem liggéey ko yonent sallam, ndax bi mu ko gisee ci Daarul Xuddus boo wax ko li mu bëgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne bañ waxante waxtaan guddoo ngeen xam rek, ba sëñ bi ne ko buñ ko maanee garanté ruu gi rek moom jom ji attan na ko ak ngor gi. Mu ne ko nangami at ngay dem ci biti wéet, doo fa nekk kenn, def fa nangami at, ñu teg la fa nangam ci ay nattu, boo noppee doog am li nga bëgg. Mu ñaan suñ borom ne ko na ko yombalal lool. Nee na nangu gi suñ borom nangu lool ci xasida gi moo tax tubaab bi ñëw jël ma ngir di ma yóbbu ma liggéey liggéey boobu, su ma noppee ñu indiwaat ma ma ñibbisi. Nga xam ne sëñ bi wax na ci Jazaawu Shakur ne bi ñu ko indee ba Louga xel mi dem na ci loolu mu ñaanoon ci ca Muxaddamatul Xidma, ni suñ borom liggéey lijjantee orchestre boobu, maanaam ni mu defaree schéma bi ba tubaab bi ñëw tey jël si ko def ko ci gaal gi, ci train gi di ko yóbbu Ndar ngir yóbbu ko mu liggéey, bu noppee lañ koy indiwaat. Mu wax ci Jazaawu Shakur ne subhaana man fil barri wal bahri maa ajalal jawaariya wa kullan jamaa subhaana man lii jaada bis safina fii xidmati li saaxibil madina, ne yéem naa suñ borom mi ma baaxee gaal train gi ba ma koy jëfandikoo ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax diggante boobu muy wax asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaaka asiru, ndax boobu xel maa ngi rek ci lam façon moom bëggoon ko ba mu nekkee ca Daarul Xuddus. Kon xasida yi am na solo lool ci sëñ bi, ndax li mu bëgg dëgg-dëgg ci la ko suñ borom defalee. Nee na it mooy waruwaaye bu gaaw bi nga xam ne mbindam yi ci la gaaw, ci la jaar bi mu jëmee ci suñu borom subhanahu wa taala, muy tari tawaytu tariixal xawmi waxatam tidaahi, ci bi muy tagg yonent bi sallam ci lañ ko taxañal yoon wi rek moom sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Nee na ci mbindam yi ci la ko suñ borom notalee noonam yooyu nga xam ne ñoom la ñoo ko yóbboon ci bitim réew, muy naabat kitaabati la daa ahlil kitaab an gazawaati zil mazaya laa itaab. Loolu kon tax na mu am solo lool ci sëriñ bi. Te it moom yim def yëpp li muy bari bari, xam ngeen lenn lañ ñaari mbir dana bëri na sax lu mu koy wax karaamati, bëri na yu mu koy wax, waaye bokk na ci bi jigéen a fes karaamati xattu yadin, donte léeg-léeg mu ne karaamati kitaabu man rafaani muy alxuraan, léeg-léeg mu ne alxuraan mooy karaamaam, waaye mbindam danay wax ne mooy karaamaam dëgg-dëgg. Mbindam yooyu nag xasida yi dara gënu ko cee fes, kon am na solo lool ci moom. Bu loolu jàllee it xam ngeen ci liggéey bi mu doon liggéey yoon sallam ci xasida yi ci la jaar ba mboolem ñi mu fi fekkoon nga xam ne dañ daan liggéeyal yoon sallam bañ xamee leen noonu, ku mel ne Anas ibnu Malik nga xam ne ab saxaaba la woon boo xam ne xaadimu rasul lañ ko daan woowee. Sëñ bi bi mu ñëwee ci njëlbeen gi daal na ñaan suñu borom ne ko wajal maqaami maqaaman murtada anasin, nag ma defal ma mel ne Ma am maqaamam Anas ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yitte ju kawe ji nga xamee ne amee na ko ba jombalul boppam dara, ndax xam na ne suñu borom mën na lépp, tax na mu góorgóorlu góorgóorlu ba diggante bu gàtt mu mujj wax ne surtout xadimal Mustafa misla Anas, mujj naa tey jii ma mel ne Anas far. Waaye diggante bu gàtt la dox rek ne wa inda xayril xalqi jaawastu Anas, ne ca yonent bi sallam jéggi naa Anas di dem far, romb naa ko léegi. Loolu yitte ju kawe moo ko ko may, te ci mbind yi rek ci la ko jaarale, ci koo xam ne def naa yonent bi sallam nangami at ci dundam, mu dem ba suñu borom defal ko moom maqaamam mu romb kooku ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci loolu ci liggéeyal yonent bi sallam la, ci tagg ko it ku mel ne Xasan ibnu Saabit nga xam ne yonent bi sallam ñaanoon na suñu borom di ko dëgëral moom ci buy bind, ndax da daan tontul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it bi mu ñëwee daana ñaan suñ borom mu def ko mu mel ne moom, ba yàgg mu mujj ne waristu fi madxin nabi Xasaana, suñ borom def na ma mooma donn Xasaan ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba yàgg mu mujj ne wa fuqtu fi madxin nabi Xasaana, ne tey jii kat Xasaan jéggi naa ko, romb naa ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp ci mbind yi mu doon bindal ci liggéey yonent bi sallam ci la ko jaaree ba mujj sax ne xaddamanillaahu alal xuddaami, ne suñ borom jiital na ma ci mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ngeen gis nag muy wax waxin yooyu ay asna xadim ak yu mel noonu, mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim, suñ borom mi borom nguur gu mag gi moo ma def may liggéeykat yonent bi sallam bi gën a màgg ci mboolem ñi koy liggéeyal ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu yëpp tax na xasida yi am solo lool ci jëmmi sëriñ bi. Tomb bi ci topp nag mooy yoo xam ne képp ku yor xasida di ko jàng war na koo bàyyi xel. Bi ci jiitu mooy lépp lu mu yor ci xasida ak gu mën a doon mu bàyyi xel ne lii mu yor kat jëf ju suñu borom nangu la. Boobu mooy bi ci jiitu, ndax sëriñ bi wax na ne donte waxoon na ci njëlbéen nga ne lii nangu nañ ko, lii nanguwuñ ko, waaye mujj gi xam le ne suñu borom nangu na lépp. Ndax gis ngeen sax ci Nuuru Daare ni xabilta lii min achachin li balchachi munabbihan fi zaaka amala chachi, ne ko la dalee achachin ba ci lachachin muy fanweer, muy 1301 ba ci 1330, mboolem lu ma ci bind nangul nga ma ko, te yaa ngi ma ko leeralee ci 1332. Te 1301 ba fanweer googu li mu njëkkoon wax ne nanguwuñ ko ci loolu la dugg. Nga xam ne kon lu mujj li dafa nasaxal wax ju njëkk ña nga xam ne moom la mujjoon wax ci doxin bi muy wax rek xabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami, suñ borom gërëm na nangu na sama wax jëpp, yonent bi sallam sama xalima yëpp bégloo nañ ko sallallahu alayhi wa sallam. Kii jàng xasida kon war naa bàyyi xel ci ne lii mu yor lu suñu borom nangu la, mu jox ko teggi ni ca war. Ñaareel bi it war naa bàyyi xel ne lii mu yor màgg na ba xurul ayn ya nekk ci aljana sax suñ borom, sëriñ bi radiyallahu anhu nee na suñ borom defal na ko ne dañuy jàng xasidaam yi di ko wayantoo, muy haraba min kitaabatil madxuuru wa bi xuruufi tadaganna al xuuru. Nee na fu ñu koy yëkkatee seytaan day daw, waaye xurul ayn yi suñ borom da leen koo jox ñu di ko jàng foofu ci aljana. Kon ki koy téye di ko jàngit war naa bàyyi xel ci ne mbind mi lu mu tuuti tuuti ci loxoom it na bàyyi xel ci ne lu rëy la ci suñu borom loo xam ne lu mu ci fas mën na ko ci am. Moom lu rëy na it war na koo bàyyi xel ci ne xar baax yi suñu borom defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bi mu fi nekkee, xaral ko weer wi yóbbu ko ci moom mu dem Isra wal Mi'raj yooyu yëpp, sëñ bi wax na ne xar baax yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon, xasida yi taxawaay boobu la ñu am ci moom, muy xasaayidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Kon ki koy jàngit war naa bàyyi xel ci ne lu rëy la loo xam ne jéggi na sëñ bi sax, waaye xar baax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko suñu borom boole. Loolu it war na koo bàyyi xel bu koy jàngee, mu bàyyi xel li sëñ bi wax ne li ya'lami naaziru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti. Li sëñ bi wax ne suñ borom xamal na ko ne ko alxuraan ak xadis bu ñu jàllee sa mbind ma gënal ci mbind yëpp. Kon ki téye mbindum sëñ bi di ko jàngit, loolu war na koo teewlu bu baax a baax ci li ci war ci ay teggin lépp mu jox ko ko. Màggaay googu ñu màgg moo tax ba sëñ bi wax ne suñ borom defal na ko xasida yi dañuy bégloo yonent yi, di bégloo awliyaa yi, di bégloo malaaka suñ borom yi. Haajat xasaayidi xulubal anbiya maa al malaikati inda rabbiya, haajat xasaayidi xulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. Yooyu ci sëñ bi wax xam ngeen bari na lool ci ne xasidaam yi ay mbég lañ ci mboolem lu suñu borom tànn subhaanahu wa taala. Kon ki ko téye di jàngit war naa bàyyi xel loolu bu baax a baax. War naa bàyyi xel ne lii mu yor mbégum sëñ, mbégum yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Xam ngeen tabassamal muxtaaru min jinaasi, loolu sëñ bi dana koy wax ne suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muñ na ci baat yi ni ma koy def niroo la gi may niroo asiru ma al abraari xiina asiru wa zannal ida anni hunaaka asiru. Nee na loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee muñ, daa bég ba muñ ci loolu. Ki ko téye di ko jàng kon war naa bàyyi xel ci ne saa bu koy jàng rek mbégum yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Gis ngeen fariha xayrul bashari bi xattiyal mubashiri, fariha xayru mursali bi xattiyal muassali.
Loolu bëri lu ci sëñ boo xam ngeen ci adhaka rabbi rasulallahi bi xattiyal muxzi aduwallahi, ne suñ borom reeloo na yonentu sam ci sama mbind mi ba mu bëgg. Kon yooyu yëpp war naa tax ba ki tee xasida di ko jàng ak gu mën a doon, moo xam day kuréel, moo xam day jàng moom rek, mu bàyyi xel màggaay googu nga xam ne am na ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. War naa bàyyi xel ci ne mbind mi lu suñ borom teral la, ba sëñ bi wax naa, mas naa wax mag ñi bis ne leen kat ci alxuraan da ngeen fay fekk lu alxuraan di wax yonent sam naan ko wazkur fil kitaabi, na nga fàttaliku diw, di ko tuddal nag ñu baax ñu fi jaaroon ci ay yonent ak ñu ne mel. Daan ne leen nag loolu seen waa ji junj boppam ne leen dafee mujj alxuraan moo tax, waaye bu fi jiitoon alxuraan di ngeen ko ci tudd, di ngeen ko ci dégg ñu tudd ko ci. Daan ne waaye bi mu demee noonu nag suñu borom dana ma Ahmadu, yow li ma lay fayee mooy booy bind aras day jaayu léegi, yow loolu laa la ci fayee. Moo tax ngeen di gis isa katabtu tazza yooyu mu koy wax ci koy bind ne saa buy bind aras day jaay. Kon ki tey xasida di ko jàngit war naa bàyyi xel ci ne loo xam ne buñ koy bind rek aras day yëngatu, maanaam ni murid yi di def di wax eskay di ngir màggal mbind mi loolu. Kon ki ko tey di ko jàng war naa bàyyi xel ci ne lii lu màggale lu rëy la loo xam ne lu mu ci fas mën na ko am, te lu mu ko jox ci teggin rek doyut. Xasida yooyu ki koy tey di ko jàng war naa bàyyi xel ci ne rëy na ba sëñ bi wax fu bari, wax na ne moom mu ngi koy jëlee ci allahul mahfuz, kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabilun yanqilu. Sama mbind mi maa ngi koy jëlee, ñi ngi koy toxalee ca lawxul mahfuz muy ñëw. Daan ne loolu nag ko amum xel doo ko weddi. Xam ngeen kenn ci mag ñi sax, suñ magi buso buso yi mas naa wax ne duggoon na bis rek fekk sëñ bi mu mel ne daal ni mu ko gisee mel na ne juróomi baaraam yi gën a génn xalimaam ci di bind. Loolu xam nga leneen la, loolu leneen la daal, loolu kenn xamul lu mu doon. Te xëy na bi muy dugg xëy na sëñ bi bëggoon na mu gis ko daal, sëñ bi nëbb ko ko, waaye gis na ne juróomi baaraam yi mel na ne gu ci nekk genn xalimaa ngi ci. Loolu nag kenn xam noonu la ko gisee, bàyyi ko noonu mu jeex. Nga xam ne kon xar baax gi nga xam ne am na ci ak kéemtaan gi nga xam ne nee na octobre rek lañ ko daan wax mu bind. Nga xam daana bind léeg-léeg lenn ba noppi sax amul ndigalul mu génn. Ba tey jii da ngeen di gis ci mbind sëñ bi yoo xam ne da koy bind ba pare sax taf ko far, da koy bind ba pare jël dara tafar ko ci kaw ngir bu ko kenn gis, wala mu dugal ko ci barab ne lii fekk bis penc bu ko kenn génne. Waaw, te buñ ko génnee rek mbir xew. Loolu kon war naa tax ba ki ciy nekk bàyyiwaale xel màggaay googu nga xam ne ñu ngi ci mbind moomu. Muy mbind moo xam ne xam ngeen li sëñ bi wax bari na. Am na fu mu wax ne day taxaw taxawaayu sëriñ ba yàgg mu ne day def li ab sëriñ di def, ba yàgg mu mujj wax ne liñ man sax sëriñ si mënuñu ko, ne faaxat xasaayidi suyuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuxa tarxiya ak yudul yooyu. Kon ma ñëw ci bu mujj bi rek ngeen jëkkante waxtu wi, li ma sëñ Saliou waxoon xëy na léegi mu jot, mooy nag ay teggin yoo xam ne képp kuy jëfandikoo xasida war na koo bàyyi xel, moo xam kuy jàng moom rek wala kuy jàng ci biir mbooloo. Li ci jiitu mooy rek mu bàyyi xel ci ne jëf ju baax rek, jëf ju baax ju ab jullit ne ju ne jamono ju ne wërta naagu ci boppam, lu loola baax baax, xasida yi lu mu baax baax ñu ne boo ko yëkkatee saytaane daw ak lépp, taxul kenn nekk ci ba mucc ci saytaane bu la suñ borom musalut. Ndax ni sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan moo ci ne seytaane dafa doon noonu boo xam ne boo ko jàggee ba ci kaw nga door ci suuf, li njëkk ñëw ci xel bu jógee mooy songaat la, du bàyyi. Daan ne te ni muy toppee ab jullit it seytaane xeebu dara ci ak mbon, maanaam yàqal jullit bi xeebu ci 1%, xeebu ko ci. Ne am na ñeenti ba waa jaaruwaay yu mu jaar ak nit ki. Bu ci njëkk bi mooy da koy fexe ba bu bëggee def lu baax mu tee ko ko def. Maanaam tey ma jël misaal ci durus xasida, day bu bëggee jàng xasida day fexe ba di ko tee def, di ko tayelloo, di ko wax jëru ko wala nay bàyyi bis sàngam. Bu demee ba gis ne mënu ko koo tax a ba kii moom mi ngi jàng jamono ju ne, mu fexe ba mu dugal ko ci ajal, mooy bu koy jàng daal muy yàkkamti, bu koy jàng mu bañ koo jox àqam, xëy na du jàpp, xëy na du jublu penku, xëy na du toog, xëy na bu jàngee dara wax siggi jëw kee doog a wéel, xëy na bu jàngee taxaw woote téléphone doog a wéel. Loolu mi ngi koy def, seytaane mënu ko koo te def, waaye fexe na ba teggi ni ci war mi ngi dox diggante ak moom ba mënu ko def ni mu ko waree. Nee na bu demee ba gis seytaane gis ne mënu laa tee def loolu it, yaa ngi koy jàng te yaa ngi koy jàng ni nga ko war a jàngee, mu fexe ba dugal la ci nga di ci ngistal léegi. Mooy boo koy jëf ngay bàyyi xel ndax nit ñi ñi ngi koy bàyyi xel wala bàyyi wuñ ko xel. Ki ci kuréel gi di jàng sax li muy mën a jàng nga xam ne ndimbal suñu borom la, mi ngi bàyyi xel ñu xam ne moom ku ràññiku la ci biir kuréel gi wala déet. Loolu ci pexe seytaane la bokk yoo xam ne seytaane moo xeeb dara. Yooyu kon yu ñu war a bàyyi xel la ci sëñ bi wax ne seytaane bu la bàyyiloo ba woo mu wàññi loolu teggi ni wàññi woo ko, day fexe ba ngay bàyyi xel nit ñi ci li ngay def. Soo demee ba tëgg ko ci loolu ba nga xam ne riyaa amu ci, mu jàll ci bi ci topp mooy ujub, mooy fexe ba yow nag nga koy yéem ci sa bopp nag. Waaw, nga yëg ne yow jàmbaar nga daal, yëg ne man jàmbaar laa, maa ngi jàng xasida te li may jàng bàyyiwuma ci xel nit ñi. Loolu meneen pexem seytaane moo xam ne ci biir pexe la ko jaar, nga xam ne doo yëg ne seytaane lay defalaat ay pexe, waaye man maa ngi yeewu fajar gu ne di jàngam Nuuru Daarayni, xëy na ci fajar gi kenn yëg ko, kenn yëg ko, waaye yëg naa ne man li may def kenn yëg ko. Loolu rek pexe seytaan ci la bokk.
Yooyu yëpp kon nit ki nga xam ne mooy yëngu ci lu baax rek war na jamono ju ne muy foglu seytaane, xam ne sëñ bi nag ne woon na seytaane nen rek lañ ciy musloo, mooy ñaan suñu borom musal la ci képp moo ci mën a musal nit. Daane mi ngi mel ne nga dajeek nit ku yor ab xaj muy ab dawkat, nee na li gën a gaaw du nga jël ab bant di ko dóor, waaye waxal borom xaj bi mu teeku rek, bu ko téyee rek nga jàll dem, nga jàll wéy. Nee na loolu nag mooy suñu borom, ndax yonent sallam sax dañ ko ne woon boo jàng alxuraan na nga mustu ci seytaane. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ki koy jàng it bi ci jiitu war na jamono ju koy jàng mu fexe ba mu yeesal yéeneem, mu fexe ba yéene ji na suñu borom rek tax subhaanahu wa taala, na ko jàng ngir jëmmi suñu borom rek subhaanahu wa taala. Bu ko defee mbooleem luy ñëw bu mu jàng xasida ngir bëgg alal wala mbooleem yu ndaw ndawaan yi nga xam ne boo ca façon suñu borom jii dana ñëwaale, kon nga fas ca suñu borom day gën a jàppandi. Ñaareel bi it mooy ki nga xam ne day durus, maa ngi ci teggin yi ma jublu ci kuy jàng moom rek. Mu war naa fexe ba murit bi lu mu néew néew lu mu xat-xat war naa am xasida yoo xam ne yii moom wérdam la, da ko jàng bisu set. Ndax ginnaaw xasida yi mënee sut a jàng yëpp it, lu mu néew néew moom murit bi war naa am yoo xam ne yii bisu set dana ko jàng. Mu am wird ci xasida yoo xam ne da leen taxaw fasante ak ñoom kóllëre, mu di ko jàng bisu set. Yeneen yi nag mu cay barkeelu kem kattan. Loolu muy jàng it war naa fexe ba bu dee mën na ko, na fexe ba na am lu jëm ci salaatu ala nabi, na am lu jëm ci matax, na am lu jëm ci zikr, nga xam ne xeet yi ci xasida gi yëpp, yi ci xasida yëpp dina ko boole. Loolu mooy li gën ci moom. Njàng moom muy jàngin mu fexe ba yam ci liñ jàngaloo. Am na ci xasida yoo xam ne wax dëgg terewuñ ko waaye diglewuñ ko nag. Waaw, te it ku ko jël diggante bu gàtt moo xam ne lii diglewuñ ko moom. Luy xasida yooyu it nag yi nga xam ne soññee wuñ ci ñu di ko jàng, ginnaaw sëñ bi soññewu ci ñu yem ci yim soññee, kii jàngit war na cee bàyyi xel. Yooyu di ci ëpp mooy yi nga xam ne xëy na dafa topp xaalub sëñ bi. Xam ngeen xasida yi fi mu ne jëmmi xasida li ko yokk do li koy tax a gaaw a def jeexit bañ naan xasida gi dafa diis wala diisut du ci bari waay bi fi mu ne. Waaw, xasida diisaayu xasida ajuwut ci lim bi xët yi bari wala mu néew, ajuwut foofu, waaye ci lim topp dëgg-dëgg mooy xaal bi sëñ bi nekkoon bi mu koy bind. Waaw, xam nañ xasida yu mag yoo xam ne ban nga ko jàng bi set def dara, xam yu gàtt yoo xam ne boo ko jàngoon ay bis képp ku la gis boo ko yëgul tamit ñi la war danañ yëg ne yow yaa ngi ci yeneen daal. Waaw, kon diisaayu xasida ñu bàyyi xel ci ne newul ci bariwaayu xasida gi, waaye ci xaalu tajalli bi sëñ bi nekkoon bi mu koy bind ci la ko topp. Gis ngeen ba ci xasida ak raditu anil mawla, sëñ Muhammad Lamin bi muy nettali kooku sampoon bant yi, bi sëñ bi sampee bant yi ki ko tasaare woon te ba loolu am ci ba sëñ bi bind raditu ci mujj ga ñu xamal ko ne ko danga suñ borom defal na la jumaa ci réew ma, ñaari jumaa. Sëñ ma Lamin ba ma xam ne nee na xasida gi nag ku koy jàng na wattandiku bu baax di waxantu, ndax ñaare ku koy def lu mu wax suñu borom mën na ko cee fekk, ndax xaal bi mu fekkoon sëñ mu nga xam bi muy bind rek suñ borom fekk si na ko ci li mu bëgg. Yooyu daa topp xasida yu baree bari yoo xam ne te booy xool nii jëmmi xasida gi it diisaayu xasida gi it ajuwut ci waxit yi sëñ bi wax fi mu ne, ndax fi mu ne jaawaatu ci liñ jàngaloo ñëpp ci la bokk, te jaawaatu ci gën a ñàng diis ci yu ñuy wax ca la ca ne. Mi ngi déparé, mi ngi tàmbalee ci jaawaatu bil furxaani rabbiyal mu'in, jaawaatu rek ci la tàmbalee, baat bu njëkk bi rek dara gënu ko gis ci li sëñ bi wax lépp. Nga xam ne kon xasida yi lii tax mu diis ak diisaayu biir laa bëgg a wax, du ci waxin yi ci sëñ bi wax, du ci waxin yi mu ciy wax, waaye xaal bi mu nekkoon bi mu koy bind moom lay topp moo tax. Kon yooyu war naa tax ba ku ciy durus mu bàyyi xel bu baax a baax loolu, ak it gu ci nit jël rek gis ne diis na ci moom na ko teg te jàll ci geneen, wut kilifa mu jàll ko ci geneen, ndax léeg-léeg mën naa bañ a doon xasida gi waaye sa tempérament mën naa bañ a dëppoo xasida gi. Loolu mën nañ ko xam ba ci garab yi ñu jël rek. Fi mu ne am na ñoo xam ne buñ jëloon aspirine tey jii dañuy am jafe-jafe, ndax xëy dañ koo allergie wala lu mel noonu, te ku ne xam ne aspirine luy faj la. Am na ñoo xam ne Efferalgan da leen di feebar, te Efferalgan luy faj la, doonul ne ci garab gi moo baaxul waaye dafa dëppoowut ak yow sa xaal ci boppam. Loolu it danañ am léeg-léeg ci xasida yi nga gis gu ñëpp jàng, nga jàng ko yow diggante bu gàtt gis ne diis na ci yow, moo tax loo ci ne jekk gis ne diisaay gi ëpp na nga wut ndimbal tuuti ci sa kilifa. Moo tax kilifa lu mënta ñàkk ci yoon wi ñu nekk la. Waaye it ñu bàyyi xel ci wattandiku ëppal ak wattandiku teggin, di bàyyi xel teggin yi nga xam ne moo ci gën mooy wattandiku di jàng xasida ci lu dul ak laab, loolu moom gënut. Waaw, jàng xasida ci lu dul ak laab moom wax dëgg gënul nag, ndax tudd yàlla la, sàkk suñ borom la, wut suñ borom la subhaanahu wa taala. Kon képp ku ciy jàng xasida it mu bàyyiwaale xel laab googu li fekk min ko man, bu ko mënee it buy jàng mu toog jublu penku bu ko mënee, su ko mënul nag mu def la man. Waaye teggin yi ñu bëgg ci zikr mooy wa'udda min aadaabi zikri zakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbilal qiblati za tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. Teggin yooyu ñu xamoon ci zikr mooy laab, jublu penku, banque say tànk, moo xam da ngaa feranku laay wala nga toog nii Sëñ Saaliw toogee, mooy booy taayaa ni ngay toogee, noo ci toogee baax na, li fekk amul ngànt noonu mooy ni gën. Te teggin yi ñuy wax nii bu ñaar dendoon kii di ko def di ko bàyyi xel, kii bàyyiwoo ko xel, diggante bu gàtt ki koy bàyyi xel mooy gën a gaaw a gis njariñu li muy def moom ci mboolem xeeti tudd yàlla yëpp. Moo tax ginnaaw lu baax nag du doy, Jullit lu mu ci ne da caa war a bàyyi xel kem kàttanam. Kon teggin yooyu it yu mat a bàyyi xel la. Ma jàll ci bu dee njàngum mbooloo it, am na yoo xam ne yu mat a bàyyi xel. Bi ci jiitu mooy saa bu ñu toogee ci kuréel gi, ñu bàyyi xel ci ne ci jotaay tudd Yàlla lañ nekk suñu borom subhaanahu wa taala. Mooy màggaay bi nga xam ne suñu borom, yonent bi sallam waxoon na ne saa bu ay jullit dajee ci barab di tudd suñu borom, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul, suñu borom dana leen muur ci yërmandeem ji, dana fa sotti yërmande, sotti fa njëggal, ay malaaka danañ leen wër di leen ñaanal suñu borom jéggal leen ba ba ñuy jóg, te suñu borom dana leen tudd ca kuréelam gu magga, muy wa majtamaa xawmun fi baytin min buyutillaahi yatluuna kitaaballaahi wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum illa nazalat alayhimur rahma, illa ghashiyatuhumur rahma wa hafathumul malaayika wa zakarahumullahu fi man inda. Fu ay jullit dajee rek di tudd suñu borom, buñ ko yëgee buñ ko yëgul, suñu borom sotti na fa yërmandeem, sant na leen ca kuréelam ga, ay malaaka wër nañ leen di leen ñaanal njégal ba ba ñuy jóg. Kon murit bi saa bu toogee ci kuréel gi rek na bàyyi xel ci ne mi ngi toog ci barabu maqaam boo xam ne maqaam bu tedd la, boo xam ne bu mat a wormaal la, bu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee mu bàyyiwaale xel bu baax teggin yooyu ñu bëgg ci képp kuy tudd Yàlla, mooy sol lu set, laal loj ko lañ bu ko mënee, ak nag ànd ak laab. Loolu luñ taamu la ci képp kuy jàng xasida. Ak it kuréel yi ñu yem ci liñ jàngalu, ndax léeg-léeg ruur mi ni muy amee ci njàngum kenn kenn it, léeg-léeg wax dëgg genn kuréel rëcc la tuuti jàng loo xam ne xëy na loolu nag laalul kuréel gépp, jëwriñ yi lay gën a laal moom. Waaye léeg-léeg wax dëgg nga gis ñu jàng loo xasida goo xam ne xëy na gii xëy na daal, waaw, yaakaar naa li ma bëgg wax ñëpp xam nañ ko rek. Waaw, bu ngeen seetee ci at yi ca gannaaw sax am na gu ñu fi jàngoon goo xam ne bañ ko fi jàngee at yooyu ci la réew mi am yenn jafe-jafe yi. Waaw, yu bare ba jamono Sëñ Saaliw loolu li may wax. Waaw, bu ñu ko fi jàngee at yooyu jafe-jafe yu bari ñu gis ci réew mi ci lañ ko fi gisee. Waaw, te bañ koy jàng am na ci goo xam ne ba ko diw bindee indil Sëñ Saaliw da ko ne ah boo ma tàggoon doo ma ko bindal de. Waaw, ne ko tey bu ma sañoon nit boo ko jàngee bu ma ci fasal dara. Waaw, te loolu ci xasida Sëñ Tuubaa la bokk, waaye daa rëcc ci génn moo tax daa bokk ci sëñ bëggoon ñu génn ko denc mag la daal. Moo tax yooyu it mat nay bàyyi xel léeg-léeg ci kii bi. Loolu nag xëy na jëwriñ la gën a kii. Waaye it li ñuy jàng ci kuréel yi ñuy fexe ba njàng mi di wér, wattandiku yàq yi. Waaw, ndax li may tuddee yàq mooy njuumtey masque yoo xam ne ci bindkat yi lay doon, waaye dinay baax guñ ci jël rek ñu topp ko ba commission bi nga xam ne moo jiite loolu. Ndax fi mu ne kuréel gi lu mu xas jàng rek loolu moom day daal di wéy fi mu ne dañuy loolu mooy doon li sax fi mu ne ci murit gi moom. Moo tax kon kuréel yi loolu am nañ liggéey buñ ci war a liggéeyal sëriñ bi bu baax a baax ci fexe ba li ñuy jàng ñoom ñu di ko commission bi na koy topp bala ñu koo répété. Loolu dina ci baax léeg-léeg, ndax gis ngeen kooku doon jàng ba jàng xidmati rama, sëñ bi maa ngi tuub baat bi waaye gëdd ko ne ko mag liggéey ba noppi nga naan sànni nañ ko, ndax rama mooy sànni na ko te ramma nag mooy ñoŋal na ko. Ndax ci mbindum arab maska yeeg yooyu sadda yeeg yooyu day soppi maanaam yi, da koy jëlee ci lii yóbbu ko ci lële. Gis nga rama ak ramma niñ jege, te kooku xëy na daa topp rythme rime bi rek, te loolu nag danay am léeg-léeg ñu bëgg a jël xasida gi mu fekk si rime bi te safaan bee war a am. Waaw, bayit wi rime bi da ko war a fekk si. Waaw, bu ngeen xoolee daaj yooyu ñu naan ci Sëñ Tuubaa la jóge, daa fekk si xasida gi, mooy waral boo doon bëru da ngay dem ba sa baat jeex waaye njàng mi du jeex. Waaw, loolu feeñ na ci njàng yi sëñ Masamba yu cosaan yi. Loolu kon mat naa bàyyi xel ci kuréel yi. Ak it nag di wattandiku bu baax ci pexe seytaan yi ma doon wax sànq, mooy ci lépp loo xam ne mën naa indil nit ki mu bàyyi xel keneen ci njàng mi. Waaw, man neex naa baat wala yu mel noonu, ku neex baat yàlla na Yàlla barkeel, loolu ñëpp bëgg. Waaye nag wattandiku tuuti, seytaane mën na cee potoxlu ba nga yëg sa bopp te doo ko yëg fi mu ne. Ndax nit fi muy yëgee boppam ak fi mu ko dul yëgee du ko yëg. Waaw, nit boppam da koo jege daal, ginnaaw Yàlla sa bopp la gën a jege ci ñëpp. Moo tax nit kii bu nekkee ci kuréel gi mu wattandiku di yëg boppam moom ci biir kuréel gi. Benn genn kuréel la guy jàng. Waaw, ba ci kuréel yi kuréel yi it war nañoo wattandiku loolu fi mu ne. Kuréel gii moo dàq jàng gee wala gii moo gën a fës, Yàlla rek lañ ciy wut te suñu borom yéenee lay fay fi mu ne. Waaw, kon yooyu it mat naa bàyyi xel, ndax nit du jug fexe ba ku la gis, ndax ku bokk ci daara ji fi mu ne kenn du la gis ci mbedd mi di laaj yow murit nga wala doo murit. Waaw, ñun ñi suñ classe gii maag sëñ Cheikh naa ku ñu gis fi ne mën naa foog ne mën naa laaj daal lañ doon, waaye yéen lii ñoom sëñ Saliou ñu loolu du leen dal fi mu ne, ku leen gis xam ne ñii moom ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Waaw, loolu nag ndegam dafa feeñ ci col gi, dañuy fexe ba duñ may seytaane buntu mukk, te seytaane xeebu dara daal, xeebu dara. Waaw, kon lépp lu jëm ci yëg sa bopp, lu jëm ci nit bàyyi xel nit ñi, lu jëm ci yéem sa bopp ci li ngay def, lu jëm ci indi ak xëccoo wala rawante ci biir kuréel gi wala kuréel yi, loolu ñi yëngu ci xasida war nañ ko bàyyi xel seen kem kàttan, te xam ne pexe seytaane dafa bari. Njàngum mbooloo mi moom xam ngeen li ci sëñ bi mel na lim ci gënoon taamu li ci ëpp yoor yoor Ak waxtu wi di ginnaaw tàkkusaan ak ginnaaw gee. Mel na ne kuréel yi moom sëñ bi waxtu yooyu la ëpp lu mu ko daan def lu. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Ba ci mbindin yii rek ak yooyu yëpp, ak tey lu mel ne sëñ bi ni mu doon seexalee xasida yi, loolu it saa bu ñu demee bay jàng it di ko bàyyiwaale xel wàññiwul dara. Am na ci xasida yoo xam ne sëñ bee ko tegalee woon noonu, donte bindandoowu leen, léeg-léeg du leen bindandoo sax, waaye day bëgg buñ jàngee gii teg ca gee. Loolu dina koy faral def. Bu ñuy bind, buñ bindee gii teg ca gee. Loolu nag sëñ bee ko defal boppam moom, jógewul ci mag ñi. Sëñ bi fi mu ne ba ci ni mu doon bindalee nii, di xonqal nii, di def nii, loolu ab méthode bu sëñ bi tegoon la boo xam ne da koo xam. Waaw, loolu fi mu ne donte da ngay gis léegi ni ñuy bindee day mel ne gaa ñi dañuy xonqal ak di bulal ak di vertal noonu rek. Waaw, fi ne léeg-léeg nga jël ak xasida goo xam ne boo ko toppee nii, ki ko doon bind doo xam lu mu ci jublu, maanaam ban lay xonqal ak ban lay bulal doo ko xam. Te sëñ bi daa am yu mu doon xonqal, am yu mu doon wertal, am yu mu doon kii. Te daa toll ba benn jamono sax mu jaayante ne turam ba dootuma ko tudd mukk lu dul ne rek dinaa ko bind ci mu mel nangam. Waaw, yooyu kon yu mat a bàyyi xel la ci biir xasida yi, képp ku ci yëngu, moo xam da nga koy bind, moo xam da nga koy jàng, moo xam da nga koy kuréel. Kon yooyu yëpp mat naa bàyyi xel. Ak kii jàng xasida rek, moo xam day kuréel, moo xam day jàng moom rek, war naa bàyyi xel wattandiku seytaane ba bu mu bàyyi xel mukk ne am na kenn kum lenn. Waaw, maanaam bul jàpp ne kii du jàng li maa ko man. Déedéet, suñu borom yëf yi newul foofu de, yëf yi newul foofu de, yëf yi nekkul foofu. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Fi mu ne kuréel gii mën nañu ñun ñëpp mën nañu fay nekk, ka taxaw fële di yor daal yi ëpp tuyaaba ñëpp. Waaw, Sëñ Tuubaa dara rëyut ci moom, dara tuutiwut ci moom. Waaw, am na kenn ci mag ñi, Sëñ Baan na Sow, fi mu ne wax nañ ne root ak taxan la daan liggéey ci kër Sëñ Tuubaa. Àggoon nañ ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoo moom a ñëwandoo ci kër gi te Cheikh ba am mbooloo ñeewante ko ndeysaan, ñëw ci sëñ bi ne ko daal Baan na bëggoon nañ nga defal ko lu mel ne li ñu defal ndax yàgg na fi. Sëñ bi ne leen ah waaw, ana Baan na? Ñu ne dafa rooti wala yu mel noonu daal. Mu ne waaw, bu ñëwee na ñëw, ngeen ànd ak moom ñëw. Ñu ñëw toog, sëñ bi ne waaw, waxaat leen li nga waxoon. Ñu ne ko waaw, Baan na mi lañ bëggoon nga defal ko li ñu defal, seexal ko ndax nag yàgg na fi te nangam nangam. Sëñ bi ne waaw, ne ko Baan na loo wax? Sëñ Baan ne tekk ba yàgg mu ne ah cam, daal jóg dem bàyyi leen loolu rek la, ah cam jóg dem. Sëñ bi ne tekk ba yàgg mu ne leen cam de xanaa kenn du ko wax ci loo bëgg? Ñu ne ko déedéet. Mun leen bu ngeen gisatee nit te xamul leen lu mu yor, da ngeen di génn ci moom te maandu ci. Ne leen Baan na mii garaatu murid saadix la am. Ne leen lim yor kuñ ko wanoon ci yéen ñi mu xeeb lim yor. Waaw, nga xam ne kon mbirum Sëñ Tuubaa mi buñ ko natt ñu nit ci bu kenn yëg sa bopp. Waaw, ñooñu fi mu ne lu baax la nga leen taxoon jóg, yéene nañ ko aw yiw rek, waaye ndeke ñi ngi dajeek moom muy taxan ak root, waaye am na leneen lu ko suñ borom fàggul lu bare bare ci liggéey bi mu doon liggéey sëriñ bi. Moo tax liggéey bi buñ ci nekkee bu kenn xeeb dara, ba ca ka ca biir studio ba di yore régie bi, bu ci yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa, moo ñi toog fii ci kuréel gi ñoo ci yam benn la. Waaw, ndax yëf yi dafa yaatu daal, Sëñ Tuubaa daa yaatu te dañ koy wut ci fu ne, di ko wut ci ku ne, di ko wut ci nu ne, di ko wut ci lu ne it, di ko am ci ku ne, di ko am ci fu ne, di ko am ci nu ne, di ko am ci lu ne. Waaw, yooyu ci yi mat a bàyyi xel la bokk. Kon loolu it ci teggin yi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel ci la bokk. Xasida it xam ngeen am na ràññeeku, ndax ba ci firi ko rek ku koy def war na cee bàyyi xel, ndax léeg-léeg sëñ bi daan na ko def lu mel ne gis ngeen Nuuru Daare ni mu ne leen Nuuru Daare ni nu ngeen koy firee, ñu ne ko mooy leerum ñaari kër yi. Mun la ñaari kër yi, ñu ne ko àdduna ak àllaaxira. Mun leen dët, àdduna moom du kër. Ne leen lim ci jublu mooy Nuuru Daare ni leer gi lay xëcc tax nga sori sawara ak di la ñoddi tax nga jege aljana. Xam nga loolu sëñ bi ku ko sëñ bi waxut mënoo xam lu mu ci jublu. Moo tax pirim yi it léeg-léeg am na ci yoo xam ne loo ci firit waxal wallaahu alam rek, waxal ne pirim kaw mi lii laa ci jàpp daal, waaye li ngay jàpp ak li sëñ bi wax léeg-léeg mën nay wute. Ba ci mbind sëñ bi léeg-léeg gis loo xam kenn mënut a xam lu mu doon ginnaaw suñu borom subhaanahu wa taala, ndax day wax ne ko loola wala nangam nangam, xam nga loolu kenn mënu ko wax ci waxinu arab yi, loola wala lu mel noonu rek, loo xam ne lëm na ko, lëm na ko rek. Gis ngeen ba ci tawil lanaa umrana saxix lanaa badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa Yàlla, laajoon na leen nu ngeen koy firee, ñu firi ba noppi te primi rek ci kaw mooy may ñu gudd fan, may ñu wér gi yaram, defal ñu njub, defal ñu tawfeex. Mu ne leen nu ngeen koy firee, ñu firi noonu. Mu ne leen déedéet, ne leen tawil lanaa umrana li muy firi fan wu gudd mooy nit ki fan yim def ci topp Yàlla, loola mooy dund gi dëgg dëgg dëgg. Loola lu mu ci gën a yàgg, kon la mu koy ñaan mooy nang ñu may ñu sax lu yàgg ci di la jaamu. Ndax nee na ku dund lu bari te topp ci Yàlla it, kooku fan wu gàtt la am, bu ko jàppee ne fan wu gudd la am it. Ne leen loolu mooy tawil lanaa umrana. Ne leen sax lanaa badanan it lim ci jublu nee na mooy bu ëllëgee yaram bi mucc ci sawara, wépp yaram woo xam ne mucc ci sawara woowu yaram wérut. Ne leen kon ñaanu ci wér-gu-yaram gi, waaye mucc bu ëllëgee ci sawara, loolu la jublu ci sixatul badan gi muy wax. Ne leen rushd gi it mooy def loo xam ne suñu borom gërëm na ko, jëf lu mu niru niru lu jub, bu ko suñu borom gërëmut loola du ak rushd, du ak rachad. Ne leen rushd gi loolu la ci jublu. Tawfiix ji mooy loo xam ne suñu borom gërëm na ko, jaam ñi gërëm nañ ko. Nga xam ne kon gis nga prix mi mu koy firi ak ñoom liñ jàppoon lu wute. Gis ngeen ba ci phase xilaamil yow ma Bil xayrayni insha man yakfini daarayni, waxoon na leen nu ngeen koy firee, ñu wax ba pare mu ne leen déedéet, ne leen faasal liñ ci jublu mooy faa gi mooy furxaan, alif gi mooy injil, zaay gi mooy zabuur, taa gi mooy tawraat, muy ñeenti téere yi gën a fes ci yonent yi indi woon. Ne leen ñeent yooyu laa wax ne seeni mbóot xilaam yi suñ borom def na ko ci samay xalima. Yooyu it xam nga wuute na ak ni ko waa te faasal li muy tekki nii baat bi moom mooy taxe na rek, xilaam yi samay xalima. Pirim kaw mi day jub waaye fekk leneen la bëgg a wax ci biir. Nga xam ne xasida yi daal loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy ku ci dugg it na ci duggee ay teggin, na bàyyi xel ne liggéey bu sotti la, liggéey bu suñ borom nangu la, liggéey bu suñ borom def barke la. Kon mel na ne liñ ma joxoon ci waxtu sëñ Saalix 5 minute moo ci des, te xam naa ne njàng mi moo ëpp solo foofu li may wax, njàng mi moo gën, moo dàq te moo ëpp barke. Dama doon ubbi rek di wax rek, su ma doon tënk rek mooy ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi radiyallaahu anhu, ñu xam ne bokk na ci jagle yi gën a rëy yi ko suñu borom subhaanahu wa taala defal. Loolu mooy bi ci jiitu. Ñaareel biir mooy jamono ji ñu ne jamono yàqu na lool ci anam gu ne, waaye xasida yi saafara la bu mag boo xam ne buñ ko yoree dana saafara mboolem tawat joo xam ne nit ki soxla na ko, moo xam ci digganteem ak boromam, moo xam ci digganteem ak sëriñ bi, moo xam ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokk di dundal. Kon jamono ji ñu nekk jamono soxla na xasida yi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wa arda. Tegg xasida yooyu nag ngir ñu jëriñu ci am na ay teggin yu munta ñàkk yuñ ci war a bàyyi xel. Ba ci jiitu mooy yéene ju sell, mooy laab, mooy nag lépp looy def yéene ji nga jublu ci rek jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala ji. Beneen bi ci topp nag mooy murit bi moom jamono ju ne rek am na ñaar yoo xam ne war na koy bàyyi xel jamono ju ne, mooy di bàyyi xel tawféex jii ñu suñu borom defal ba boole ñu sëriñ bi radiyallaahu anhu. Te xam ngeen waxoon na mag ñi bis ne leen war ngeen a sant suñu borom ndax mënoon na maa ñëw ba dem ngeen doog a ñëw, wala ngeen ñëw ba dem ma doog a ñëw, wala ñu daje fi ci àdduna te duñ seq dara. Nee nañ bi ñu ko waxee sëñ Massamba ne ko boobu nga mujjee wax de moo ci yees moom. Sëñ bi ne ko ban, mu ne ko daje fekk yow te sequñ dara. Sëñ bi jël kaala gi muuñ teg ci gémmiñ gi. Kon tawfeex ji ñu am ba bokk ci waa kër sëñ bi, tawfeex la rek ju ñu am yoo xam ne suñu maamaat ja jiitu woon amuñu ko. Waaw, ku ne ci ñun fi mu ne sa juróom-ñaareelu maam amul tawfeex yi ànd ak sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Waaw, loolu tawfeex ju mag la joo xam ne ku ko suñu borom baaxee rek war nga ko bàyyi xel jamono ju ne. Koo xam ne wax na ne ku ànd ak man suñu borom dana ko jég, dana ko texeel ba ëllëgee. Kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu. Yooyu noonu nag ku ci suñu borom boole da nga xam ne tawfeex la joo xam ne ni nga ko mën a fayee rek mooy li Yonent bi sallam waxoon ne afala akunu abdan shakura. Waaw, bi ko suñu borom ne toppatuma la dara, donte mosu koo topp dara, dafa gën a fedd ak laxasaay ci jaamu Yàlla. Bi ko Sayyidatuna Aysa ne xanaa suñu borom wax la léegi, mu ne ko afala akunu abdan shakura, bu ma suñu borom waxee léegi xanaa kon ma war koo sant. Kon murid yi it man jëlale naa yi suñu borom diggee ci aljana ak sawara ak yooyu yëpp moom nga xam ne yu ñu xam la, waaye ni suñu borom def Sëñ Tuubaa rek loolu rek war naa tax ñun ñu góorgóorlu ci ndigal suñu borom yi subhaanahu wa taala. Bu suñu borom diggewutoon dara, moom ni mu ñu defal Sëñ Tuubaa mii war naa tax ñun ñu fexe ba du ñu gis loolu ci lu ko neex moom suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag dara gënu ci màgg lu mel nii ay murit, ay jullit yu daje ci barab ak Ndakaaru gi ni mu xate, ñu ne ci biir koor ñu daje fii te benn pas-pas rek la ñu am, mooy sàkku ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala ci biir toolu sëñ bi. Loolu nag Yàlla ñu ko suñu borom defal ñun ñëpp. Sëñ Muntaxaa ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi wér, yàggal ko fi, defal ko wér, defal ko kàttan. Maa ngi siyaare bu baax waa daara ji, di am mbégte bu baax, di jégal bu baax ndax bor bi xam naa moom def na nangami at moom bu alamaan amoon sax dañ maa war a alamaan, ndax te fii lu ñu fi def moom wax dëgg ñun ñoo fi war a jiitu, ñoo fi war a mujj, ndax ñi fi nekk ñëpp suñuy wëlale lañ ñoo xam ne ni ma ko waxee léegi biñ tàmbalee bokk liggéey sëriñ bi ëpp na 15 at, ëpp na ko, yaakaar naa ne jiitu na 2011, yaakaar naa ko lool. Waaw, jiitu na loolu, mat na 15 at moom, loolu leer na ma. Te lépp rafet, lépp bu baax, koo ci jëflanteel rek yow boo wéetee di nga xoolaat sa bopp. Waaw, ba ci sëñ Mbàkke mii jiite jëw jiite daara ji, saa bu ngeen jëflantee nga xam ne murit bu defaru la daal. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel, te loolu moo ne ci gaañ ñëpp. Kon Yàlla nañu suñu borom taxaw, Yàlla nañu dimbale, Yàlla nañu defal tawfeex te defal ñu taalibe goo xam ne gu sëñ bi di nangu lay doon. Maa ngi jégalu bu baax a baax, kàddu yi waroon naa gën a jub, waroon naa gën a baax, waroon naa gën a yaatu wax dëgg, waaye moom mi ngi noonu rek. Sëñ Tuubaa lañu wax, Sëñ Tuubaa moom loo ci wax mu doy, loo ci waxut tamit du doy, ndax mbaax gi ta am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Moo taxoon mu wax ne nafaani naafiu nafaan jazaba li xalba kulli faizin fan jazaba. Suñ borom defal na ma njëriñ, njëriñ na ma njëriñ loo xam ne ku nar a texe rek ab xolam dana xëcc ñoo ci mën te du ko sañ a bañ. Yàlla nañu suñ borom boole ci ñi sëñ bi gërëm seen lépp. Maa ngi jégalu bu baax, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa lii sëñ bi wax moom duñ ci teg benn.